صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Gaalu kóolute. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba nee na guddik alxamis na nga ci julli ñaari rakka, bu ci ne fatiha benn ak ayatul kursiyu juróomi yoon ak ixlaas ak fallaxi ak naasi bu ci ne juróom. Diggante timis ak gee nga koy julli. Sëlmal, daldi jàng astaxfirullaha 25, 15, daldi def tuyaaba ji hadiyey sa ay waajur. Kon nee na dina mel ni matal nga xàq yi nekk sa digganteek ñoom ba mu mat, ak donte danga dogoo woon ak ñoom. Lii nag xadis la. Bismillahi rahmaani rahim. Gaalu kóolute. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba nee na bëccëgu alxames na nga ciy julli ñaari rakka, bu njëkk bi fatiha ak 100 ayatul kursi, bu ñaareel bi fatiha ak 100 lixlaas, 100 mooy 100. Soo sëlmalee julli ci yonent bi 100. Nee na kon Yàlla jox la tiyaabay ku woor rajab ak shaabaan ak ramadaan, nga am tiyaaba gu mel ni xaj, te dañ la bindal ci yiw lu toll ni ñi gëm Yàlla ak ñi wéeru ci ñoom, ak ñi wéeru ci moom, lu toll ni ñi gëm Yàlla ak ñi wéeru ci moom. Lii nag xadis la.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.